Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bañ leen nuyoo, ziar leen. Vidéo tay bi nag dañuy ñëw def ko ci li nga xam ne mooy 12 000 bismillahi rahmaani rahim, muy 12,000 ci li nga xam ne mooy basmala. Njëriñ yi mu am ak doole ji mu am ak nekk gi mu nekk caabi joo xamante ni bépp buntu lay ubbi ci kàttanu Yàlla. Dina ñëw di waxtaan ak yéen léeg-léeg ci yi nga xam ni ay secret la yu jëm ci basmala di bismillahi rahmaani rahim, wala ci li nga xam ne mooy latif, wala ci li nga xam ne mooy istixfaar muy astaxfirullah, wala ci li nga xamante ni moom mooy salaatu alal nabi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax ñu taamu yooyu? Ndaxte yooyu dafa nekk yoo xam ne ay njëriñ ñoo ci nekk te amul ay lor te ñépp ko mën a jëfandikoo. Bëri na tur yi, bëri nañ secret yi, bëri nañ, ñu ngi ci téere yi, boroom xam-xam yaa ngi koy wax, ñu ngi koy partager fépp. Waaye ñun dañoo fas yéene duñ génn ñeent yi, ndaxte ñeent yi ñépp ko mën a jëfandikoo te kenn du ci loru, muy basmala, di latif, di istixfaar, di salaatu alal nabi. Moom lañ fas yéenee ñëw di leen ci wax ay secret, ay secret yoo xam ne ñépp koy mën a def, yu simple pour def ko la, te bu ngeen ko defee di ngeen ci gis ay résultats. Léegi nag dinañ la wax secret 12 000 basmala, benn ci yu muy régler lañ lay wax ci vidéo tey bi, dinañ ci ñëwaat ci yeneen vidéo. Bu ñu la ko waxee ba pare nag, nga déglu bu baax ci fin bi, dinañ la wax condition yi muy laaj nag pour li nga ci bëgg nga am ko. Waaw, ñun bokkuñu ci ñuy joxe secret fii wax la rek ne la secret bi day régler benn problème jeex na, déedéet. Ñu bari li ñuy fàtte mooy secret yi ñuy joxe ci tur Yàlla yi dafa am ay condition. Condition yooyu nag boo ko respecté wul, li nga ci bëgg doo ko am. Secret 12 000 basmala biy ubbi buntu yépp, nga xam ne mooy caabi ji, nga xam ne caabi la, passe partout la, buntu boo ko dugal mu ubbi ko. Buntu yi buñ ko waxee nag mooy soxla yi, jafe-jafe yi, problème yi ak aajo yi yi nga xam ne doomu aadama am nañ ko, rawatina jullit yi. Nga bëgg am sa soxla bëgg mu régler, am sa problème bëgg mu saafaraw, lii dëgmal sa kanam daal bloqué la nga bëgg mu deñ, nga nekk ci ay xat-xat bëgg cee jóge, lu mu si mënti doon, 12 000 basmala gaaw na ci lool pour régler ko. Nan ngay def? Da ngay ut place bu sell boo xam ne leer na la fii fu sell la, fu yiw la, fu teey la, fu dal la. Nga toog fa jàng auzu billahi mina sheytaani rajim benn yoon, teg ci faatixa ba mu egg benn yoon, nga teg ci salaatu alal nabi boo mën ñetti yoon. Li gën nag soo ko mënee nga def salaatul faatixi, soo ko mënul salaatu alal nabi boo def baax na. Nga werd bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon. Soo ko werdee 1000 yoon ba pare, nga daal di jóg julli ñaari rakka. Ñaari rakka yi li gën, rakka bu si nekk nga def faatixa teg ci ixlaas ñetti yoon ci rakka bu ne, rakka bu ne benn faatixa, ñetti ixlaas. Boo jeexalee ñaari rakka yooyu, nga daal di ñaan sa soxla bi nga xam ne moo tax nga toog di wérd, nga ñaan sa soxla. Soo ñaanee sa soxla ba pare, nga jàng ñetti salaatu alal nabi boo mën. Soo mënee salaatul faatixi moo gën, soo ko mënul baneen boo jàng baax na. Su loolu jeexee, nga raay ci sa dënn, nga daal di commencé waat werd bu bees, werdaat beneen 1000. Soo werdaatee 1000 bismillahi rahmaani rahim, nga jugaat julli yeneen ñaari rakka, jàngaat ci comme li ma la wax sànq, benn mu nekk benn faatixa ak ñetti ixlaas ci rakka bu ne, nga def ko ñaari rakka yu taqaloo. Soo ko defee, boo sëlmalee nga ñaan sa aajo, même aajo bi nga ñaanoon sànq ngay ñaanaat, même aajo bi rek ngay répété. Soo répété waatee aajo ba pare, nga jàngaat ñetti salaatu ala nabi. Soo mënee salaatul faatixi nga jàng ko ñetti yoon, soo ko mënul baneen boo mën nga jàng ko ñetti yoon. Même opération bi ngay répété 12 fois. Soo ko defee 12 fois, da ngay am 12 000 basmala. Noonu mooy ni nga xam ne noonu lañ koy defee. Ban waxtu moo gën ci def ko? Waxtu bi gën ci def ko mooy guddi. Soo ko mënee bu ñëpp reeree ba tëdd ba suuf sedd, maanaam ay 1 heure du matin, nga jàpp ba sell, lal sa sijaada, commencé def lii ma la wax. Voilà, soo ko mënee sax bala ngaa commencé, comme ni ma la waxoon, nga def auzu billahi mina sheytaani rajim, soo ko commencé nga def ñaari ràkk soog ko commencé, dañu koy gën a baaxal. Mais 12 000 basmala yi daal mooy secret bi, moom na mat. Boo ko defee ñaare balaa njël nga pare, boo paree julli njël, après yaa xam li nga ciy teg.
Noonu mooy ni nga xam ne noonu la ñuy defee 12 000 basmala bi pour ubbi buntu boo bëgg ko ubbi, muy sa aajo bi nga xam ne moo nekk sa kanam te jaaxal la, nga bëgg mu régler. Léegi nag, condition yi nga xam ne moom la laaj ci la ñuy ñëw pour boo ko defee liñ ci bëgg nga teg ci sa bët. Ndax man mii di wax ak yéen, def naa ko ci soxal, teg ci sama bët, moo tax ma ñeme ci wax. Condition yi lan la? Mooy bi ci njëkk, képp koo xam ne da nga bëgg booy ñaan ci tur Yàlla muy gaaw a nangu, da ngay fexe ba di lekk lu lew. Bu fekkee leer na leen yow bis bu nekk liy dugg ci sa biir bii nga koy lekk jógewul fu lew, du xaalis bu lew booy am bu lew boo xam da nga ko liggéey mu lew la, jarul ngay def 12 000 basmala yi. Bu fekkee nag alal ju lew ngay dunde, point boobu féete na ko te mën nga koo def. Ba mooy condition bu njëkk bi, mooy li ngay dunde dafay lew, liy dugg sa biir dafa lay lew doom. Beneen bi si topp mooy da ngay nekk koo xamante ni doo sàggane julli. Waxtu juróom yi da nga koy julli normal. Su fekkee da nga nekk koo xam ne doo julli normal, jaru ngay def 12 000 basmala yi ñu la wax, parce que boo dul julli normal, respecté woo julli, soo ko defee tam da ngay sonnal sa bopp. Pour ñi respecté julli la. Deuxième condition bi mooy nga respecté julli juróom. Troisième condition bi mooy nga nekk nit koo xamante ni sa làmmiñ bi doo ci fen. Waaw, bu la leeree ni nga toog, kenn ko demul nga toog saytu sa bopp xam da ngay di nga fen wala doo fen. Su fekkee leer na la yow fenkan nga, jarul ngay def basmala yi, parce que làmmiñ buy fen su ñaanee ñaan gi du nangu. Ngeen xamee ko noonu. Ñetti sart yi munta ñàkk mooy il faut ngay lekk lu lew domm, doo lekk lu araam, lu dagan ngay dundee te ba pare lew la. Doo faat waxtu, da ngay julli waxtu juróomi normal, ku respecté julli nga. Ba pare sa làmmiñ na nga ko téye, doo ci wax lu amut. Condition yi boo ko respecté, mën cee sax di jullit boo xam ne jullit bu baax nga, boo xamante ni condition yi ma la respecté nga ko, 12 000 basmale yi boo ko defee dana mel ni sox, dana mel ni sox ci kàttanu Yàlla. Kon lii mooy condition yi nga xam ne moo tegee ci 12 000 basmale yi ma la wax. Kaneen mën na la ko wax faneen nag, du la si tegal condition, wax la rek 12 000 basmala njëriñam, nga dem toog di werd. Waane boo sukkandikoo ci man lii ma la wax nga war koo def, condition yi munta ñàkk mooy lu doo lekk lu xaraam, lu lew ngay dundee, da ngay respecté julli te doo fen. Bu ko defee loo ñaan ci 12 000 basmala yi, Yàlla ci kattanam ak ci mbaaxam ak ci mën a mayam dana la ko nangul, nga teg ci sa bët ci lu gaaw. Kon lii moo nekkoon waxtaanu tey bi ñu ñëwal leen ci 12 000 basmala yi nga xam ni mooy caabi ji ubbi bunt yi ci ñi nga xamante ne ay nit ñu yiw ñu sell lañ. Parce que fii lépp lu ñu fiy joxe dafay am condition yooyu, dinañ la ko ci tegal. Parce que ñu bari dañuy joxe werd te werd yi dafay am ay charte, am ay condition te duñ ko joxe. Te booy werd turu Yàlla, rawatina ay basmala, ay istixfaar, salaatu ala nabi, ay yu simple la def la, mais yu sell lañ yoo xam te am doole, am doole ji ñu am nit ñi xamuñu ko. Doole ji ñu am, salaatu ala nabi, istixfaar, basmala, doole ji ñu am nit ñi xamuñu ko. Ñu bari dañ leen fi romb di dem di uti tur yu gën a compliqué. Waane ku leen xamoon ci ñoom ñi ngay yem. Waxuma la ñoom ñii sax, waaye benn ci ñoom ñi dong mën nga cee yem, sa léppi àdduna di dox ci kaw nga nekk jullit boo xam ni dangaa teg say mbir ci lu jullite, lu jaar ci yoon. Kon ñu ngi leen di jox daje ba beneen vidéo ci beneen secret boo xam ne ci basmala lay nekkaat, wala mu nekk ci salaatu alal nabi, wala mu nekk ci istixfaar, wala mu nekk ci latif. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.